Wàccewaat mu ne ñu ne yonent Yàlla Eesa dina ñëwaat, dina ñëw wala du ñëw?
Non, yaa du ñëwaat.
Ah.
Non, du ñëwaat de. Xam nga yonent Yàlla Isa, lii ñun def nañ ci ay waxtaan depuis ay at. Xam nga yonent Yàlla Isa daf ñuy wax ne gars yi dañuy wax ne yonent Yàlla Isa day ñëwaat, su ñëwaatee dafay dajeeg Dajaal ak ku ñuy wax Mahdi. Déjà li ñuy wax Mahdi, alxuraan ba alxuraan daj ñëwu fa sax far. Li ñuy wax Dajaal, alxuraan ba alxuraan mat ñëwu fa. Yonent Yàlla Isa, damay indi ay aaya yu leer ci alxuraan yoo xam ne kenn ku ci ne yow yaa koy mën a gisal sa bopp. Yàlla moom moo ko wax ne ko, xam nga, ci misaal ma jox la benn exemple bu gàtt rek boo xam ne mu ngi ci suratu Safi bi Isa waxee ne yaati min baadi yasmuhu Ahmadu, dana ñëw sama ginnaaw ku tudd Ahmad.
Falamma jaahum bil bayyinaati qaalu haza sihrun mubiin. Aaya bu ma neex a ngi noonu.
Yaati min baadi, dana ñëw sama ginnaaw. Tey ñëw ginnaawam, ñëw na ba noppi wala ñëwagul?
Ñëw na.
Est-ce que dafa wax ne ginnaaw gi moom day ñëwaat?
Mooy Seydina Limaamu Laayil Mahdi.
Non, bàyyi ma yeggali. Xam nga yonentu Yàlla Isa, soo demee ci alxuraan, gaa yi dañuy wax ne maanaam Yàlla dafa wax ne gaa yi rayuñ ko. May leen Yàlla dane wa maa xataluuhu wa maa salabuuhu walakin shubbiha lahum. Yàlla dafa wax ne rayuñu ko. Yàlla waxul ne deewul de, dana rayuñu ko te crucifié wuñ ko, waaye nuru na leen ko. Parce que yaa ngi dégg? Ginnaaw gi Yàlla ne ba rafaahu llaahu ilayhi, Yàlla da koo yëkkati mu jëm ca moom. May leen loolu benn wax la ci alxuraan. Alxuraan aay dañuy mottali wante. May leen balaa Yàlla di ko yéegal, da koo faat ba noppi. Yàlla moo ngi ko wax ci suratu, moo ngi ko wax ci suratu Ali Imran: id qaala llaahu yaa Isa inni mutawaffiika wa raafiuka ilayya wa mutahhiruka min alladina kafaru. Mu ne ko yow Isa, man maay ki lay faat, yëkkati la nga jëm ci man ba noppi, ma laabal la ci ñi nga xam ne dañoo weddi. Mii ñaar.
Dafa des beneen.
Waa, des na beneen bu gën a leer.
Ñaar yi nga wax nii, des na bu ko gën a leer.
Waaw.
Bismillah.
Mooy bi mu waxee ci sootu Maida, bi ko Yàlla bi muy wax naan bi ñu koy laaj bis penc na ko anta xulta linnaasi taxizuuni wa ummiya ilaahayni min dunillah.
Yàlla borom subhaanahu wa taala dafa njëkk a dàq ni, xam nga Mbàkke Sakho sax nga da nga koy imposer alxuraan, da koy gën a réeral. Mbàkke Sakho da nga ko war a indil luy wane ni sunna lu ñu war a jël la. Mbàkke Sakho, lu may laaj, aaya yi nii, aaya yi nga fi wax yëpp, nga fi tudd ne Isaa deewul, naka la aaya yi àggee ci yow? Pourtant aaya yi ñoom Abu Hurayra ñoo ko toxal de. Abu Hurayra mi ngay xas ne xaw ma daa bañoon xaj parce que doomu bàjjenu muus la, moo tax mu créé xadiisu xaj. Mais Abu Hurayra, ñoom Abu Hurayra, alxuraan bi ñoo ko jox taabiwoon yi, taabiwoon yi jox ko at bàyyi, at bàyyi jox ko ñeneen, ñoom Buxaari yi, Muslim, ñeneen ak ñeneen ñi ngay wax boobu agsi ci yow la. Yow firndeel ñu luy wër ni alxuraan bi ci Yàlla la jóge, indi ñu firnde. Léegi dañoo bëgg nga ne alxuraan fii la jaar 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 ba mu agsi ci bat Mbàkke Sakho, ma gëm ko. Wallahi boo ko indee force force, yaa ngi tudd ñi ngay tudd ñëpp moo ñu indi xadis, moo ñuy solo xadis yi. Wallahi alazim, fii laa la ko waxee. Jour bu waxee chaîne alxuraan fa mu jaar ba agsi ci boppam, par force ñu muy tudd mooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo toxal xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mënu leen mooy. Léegi Mbàkke Sakho, aay yi nga indi fii yëpp di saxal ni Isaa dee na, waaw, wax ñu aay yi naka la agsee ci yow, noo def ba jot ci loolu. Benn la. Ñaareel bi, ñàkk dégg mu ñàkk dégg arab. Wafaat day ñëw ci arab di firi qabd, qaabiduka ilayya. Wafaat day ñëw ci arab di firi nawum.
Moo tax am na ci yeneen xadis lan la wax? Man wafaahullah, koo xam ni nelaw na ba yeewu. Am na yenn xadis imaam Ahmad indi, su ma juum dama fàtte lafzu xadis bi. Arab day wax wafaat namm ci nelaw, arab day wax wafaat namm ci li nga xam ne moom mooy jël. Moo tax arab à chaque fois ci wax dee, lu bi gën a utiliser moom mooy qabdu ruux. Qabdu ruux moom bu ñu ko waxee rek mooy dee la, mënoo cee dégg leneen. Mais yaa ayyuhal jaahilul murakkab, ayyuhal jaahil, jahl abi jahl, xamoo arab, déggoo arab. Huwa alladi yatawaffaakum bil layl, macha allah, barakallahu fiik maahir, jazakallah xeer. Wa yaalamu ma jaraxtum fi nahaar. Yàlla mu ne huwa alladi yatawaffaakum fi layl, lu mu utilisé baatu wafaat bi nga wax. Yàlla mu ne man maa leen di rey ci guddi gi, boo leen yeewoo bët set ma xam li ngeen di def. Yàlla baatu faatu la utiliser foofu, te lan la ci namm mooy nelaw. Ah, est-ce que da ngay naan comme Yàlla foofu lu wax moom mooy maa leen di rey guddi gi? La wax ci aaya bi, aaya bi mooy Yàlla nee na guddi gi da leen di rey yéen ñëpp. Mbacke Sakho, firi ma aaya bu Yàlla wax huwa allazi yatawaffaakum fi leyl, moo leen di rey ci guddi gi, wa yaalamu maa jaraxtum fi nahaar. Rey la utiliser de, wafaat bi nga wax ci Isa ne Yàlla nee na inni mutawaffiika, dama lay faat, mais loolu la utiliser ci nelaw ci aaya bi, huwa allazi yatawaffaakum fi leyl. Ah, ndax da ngeen naan Yàlla nee na maa leen di rey guddi gi. Yàlla waxaa ni allahu yatawaffa al anfus xiina mawtiha wallati lam tamut fi manaamiha. Mu ne Yàlla mooy rey bakkan yi bu faatoo ak bi nga xam ni du faatu ci nelaw. Yàlla wax na nelaw, utiliser faatu, nee na bakkan boo xam ne du faatu ci nelaw, pourtant faatu la utiliser foofu. Lan lay wax ci aaya yi? Afwan, lan la wax fii? Wa ya'lamu ma jaraxtum bin nahaar. Pourtant Yàlla loolu la utiliser, nelaw la utiliser, mais baatu wafaat la utiliser. Kon lu utiliser ci Isa, kon lu muy firi mooy Isa dama lay nelaw loo nga nelaw.
Boo eggalee aaya bi sax, boo eggalee aaya bi sax, Yàlla daf koy gën a leeral.
Naam, comme leer na yaa Mbàkke sax, ayyuhal jaahilul murakkab, déggoo arab, déggoo xadis, jàngoo Alxuraan bi ngay wax sax peegoo ko, naan da ngay fatwa. Mais say mbir muy leer de, say mbir muy leer de. Saxaaba yi ñooy sa problème te di nga kalaate. Naam, yatawafaakum bil leyli, naam, bil leyli, naam, wa ya'lamu ma jaraxtum nahaar. Comme gis nga kii, comme Isa kenn rey ko, moo tax Yàlla dafa ne wa ma salabuhu wa ma qataluhu walakin shubbiha lahum. Yàlla waxaat ne bal rafaahu llahu ilayhi, ilayhi, Yàlla moo ko yëkkati ca moom. Comme ku faatu nu ñu koy yëkkatee? Ku faatu kay sawaay dañ koy suul. Yaa xëytu mun la. Dama nga jàngi alxuraan bi ngay wax sa jàngo. Alxuraan day firi alxuraan, alxuraan arab la, te mënoo firi alxuraan te jàngo arab. Yow xamoo arab, yaa ngi wax sax wa is qaala Allah yaati min, yaati min, lan la wax sax ci aaya bi? Inni rasulullah ilaykum musaddiqan lima bayna yaday min at-tawra wa mubashiran bi rasulin yaa mu xëcc yaa bi.
Dafa njëkk a yàqee, dafa ma ne
mu def fa yaa.
Yati min ba'd ismu Wax, mais daf ko yàq.
Koy prononcé. Kii boo leen ko toppee wallahi da ngeen sànku, wallahi boo leen ko toppee, yéen ñu koy topp bëgg lu yomb ko. Sànq benn waay doo wax ak benn waay di ko tooñ, xam naa day mbalak nag quoi, ci gars yi ñëw na fii moo ko man Mbacke Sakho laay topp parce que affaire yi fa la gën a yombee quoi. Naam, dafa yomb.
Ya Cheikh bi, jazakallah xayran. Ci si nga Mbàkke Sakho, problème bi mu am, comme li ngeen ko waxee rek, problème mu jàng la, problème mu dégg alquran la. Te gis nga ne alquran, sëñ bi, maanaam waxe Yàlla ji ay wax la yoo xamante ne nii Yéeme na xeeti yéeme goo xamante ne nii boo ci bëggee jaxase wala nga bëgg cee dugal lu nekkul noona, say njuumte saa yoo waxee mu feeñ. Man waa ji bi ma koy déglu ba tey, damaa mujjee remonté nekk ci chaîne bi, tàmbalee ci vidéo 1 ba jamono ji may wax ak yéen, maa ngi ci vidéo 28, maa ngi ci vidéo 28, mooy fi muy defee démonstration julli. Mais da ngay yëg maanaam su ma doon noté li ci nekk ci ay contradictoire ci wax yi muy wax ci biir alquran ci boppam, moom jëm boppam muy wone ay contradictoire am, wax lii fee mu wuteeg lee fee. Su ma ko doon noté, maanaam mën naa cee noté benn 32 pages ba mu fees dell. Misaal laa ci joxe rek, misaal. Mbokk mi moom ak waay si nga xam ne moo koy invité ci live bi, waa ji laajoon na ko ci azaka, ci zakat, laajaat ko tamit ci salaatu ala nabi. Mu daal di ne azaka moom li muy tekki rek mooy jëlal ci sa alal loo xamante ne nii boo ko jëlee du la lor, nga daal di koy joxe, loolu mooy azaka, jeex na. Ne fii naan ay lii ngay génnee comme ni ko sunna jàngalee, loolu moom gaañee ko wax rek, mais amul. Azaka daal mooy dindil ci sa alal loo xam ne boo ko dindee du la lor, nga joxe. Ñu ne ko loolu fu mu ne ci alxuraan? Mu ne Yàlla mu ne wa yasalunaka maada yunfiquuna qulil afu. Mu ne Yàlla ne na qulil afu. Mu ne baatu afu boobu li muy tekki mooy dindil ci sa alal loo xamante ne nii du la lor, nga joxe ko. Maanaam gis nga foofu, maanaam foofu nangoo na jël baatu ba afu firee ko leneen. Maanaam loolu laa bëgg ñu bàyyi xel, baatu ba afu. Maanaam moom léeg-léeg day bañ ku mais ku def lii, maanaam jël baat bi firee ko lele, firee ko lele, maanaam jël baat bi, donte baat bi am na lu baree bare lu mën a firi, waaye ñu firee ko lee, moom day bañ loolu su ko arrangé wul. Léegi baatu ba afu bii nii nga xam ne Yàlla wax na feneen ci alquran jëfandikoo baatu ba afu te tekkiwul jël ci sa alal joxe, waaye daa tekki ak jéggal, tekki leneen ak leneen. Beneen bi ci des aussi, mu ne julli ci yonante bi moom, comme ni ko gars yi def, allahumma salli ala Muhammad, mu ne loolu amul. Mu ne Yàlla subhanahu wa taala dafa ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna. Mu ne baatu salluuna foofu li muy tekki mooy ak jokk, jokk lay tekki, maanaam yasilluuna la bëgg a wax, maanaam jokk ci yonante bi. Mais Yàlla waxul day julli ci yonante, mais Yàlla day jokk ci yonante bi. Léegi mu jël fa baatu salluun daal di koy firee ak jokk encore. Léegi mu ñëw fii nag nga xam ne ci baat yi Yàlla jëfandikoo ci baatu yatawaffaakum wala inni mutawaffika, baatu tuufiya boobu mu jëfandikoo ko firi ko ak dee, dëgg-dëgg ak dee, waaye du nangu ba àdduna tukki, du nangu baat bi firi leneen lu dul dee, du ko nangu mukk ci àdduna, du ko nangu. Du nangu baat bi firi leneen lu dul dee, du ko nangu mukk, du ko mës a nangu. Parce que li ko arrangé ci pas-pasam mooy baat yi moom na firi dee, ay yi moom na firi dee rek, looloo ko arrangé moom. Te il faut mu nangu ne alquran bindoowul noonu. Alquran dafay am ay baat yu baree bari, maanaam benn baat day ñëw di firi ay firi yu baree bari bari. Masalan boo jëlee baatu yaqin, Yàlla subhanahu wa taala wax na ne wa'bud rabbaka hatta yatiyaka al yaqin. Baatub yaqin foofu di firi leneen lu bokk ak li muy firi inna haza la huwa xaqu, la huwa alxaqul yaqin, inna haza la huwa xaqul yaqin. Xam nga ñaari baat yaqin yaqin la, mais ñaari yaqin yi moom xam nga ne moom bokkuñu lu ñuy firi, dégg nga? Ak xatta ataanal yaqin bokkul ak ilmal yaqin, bokkul ak la tara summa la tarawunnaha aynal yaqin. Maanaam lépp baatub yaqin la, yaqin, mais yaqin goo dem ci aaya ba day firi leneen lu bokkut ak leneen. Léeg-léeg mu firi dee, léeg-léeg mu firi dëgg, léeg-léeg mu firi leneen ak leneen. Maanaam alquran loolu da cee am, te waay si saaxo nanguwul loolu ci alquran, te moom da koy def nag teg ci, da koy def teg ci. Maanaam loolu mooy problème. Xulaasatul kalaam, lii lépp lan moo ko yóbbee? Mooy bañ a nangu ne alquran li koy leeral ci ay wax ak ci ay jëf, baatub da koy leeral sax moom da koy bañ. Boo nee li koy leeral, mu ne alquran leer na ba noppi, mais nañ jëfandikoo li koy expliquer, nañ jëfandikoo baatu li koy expliquer. Tayib, alquran moom li koy expliquer wala boog li koy démontrer ci wax ak ci jëf mooy yonent bi nee na. Képp boo fi bàyyee yonent bi nee na moom mënoo am leneen. Gis nga université yi ci àdduna bi yëpp laa wax, professeur la léeg-léeg nga def lu ñu tuddee démonstration xam-xam bi nga xam ne yaa ngi koy jàngale. Kon képp koo xam ne da nga fee bàyyi xadis, bàyyi fi sunna, bëgg a fexe nit ñi comprendre alquran, doo jóg ci erreur yu mel nii ak problème yu mel nii. Bon, bu fekkee nag débat ak moom, comme ni nga ko waxee sànq, débat ak moom mën naa bañ a bëri njëriñ, mën naa bañ a bëri njëriñ trop, parce que li ko waral mooy nit ki su ngeen di débat, da ngeen di bokk jëlluwaay dab, maanaam naanuwaay, balluwaay day bokk. Mais problème bi njëkk a am ak moom Mooy diine ñaari référence la. Yàlla nee na, yonent bi ne. Moom feek nangoogul loolu, mënuñoo débat ak moom, mënta nekk. Kaa ñu rawante feey, dañuy bokk fenn fu ñuy feeyee kay. Mais yow manoo nekk ci géejug Saint-Louis di feey, man ma nekk ci géejug Ndakaaru di feey, nga ne dañuy rawante. Mënuñoo rawante ndax bokkuñu fi ñuy feey. Ku dàq feey kenn du ko xam. Man ci géejug Gore laa ne di feey, yow nga nekk ca géejug Mbalaxteen di feey, mu mënuñoo bokk. Kon da ngay kenn faw ñu nangu, faw ñu dëppoo ci fan la ñuy féeyee ba noppi, su paree nag ñu féey. Moom problème bi ñu am ak moom mooy xadis daa bokk ci diine ji. Loolu faw mu nangu ko pare. Su paree nag ñu doog a dem nag di débat ak moom ay masala. Mais day ñëw indi masala yi teg naan laan xaj ci kër, nañ ñëw waxtaan si teg masala yi, na ñëw ci ñu débat, te fi ngeen di jële bokkul. Xam nga loolu mooy problème bi, voilà.
Naam, naam, incha Allah. Naam, Boy Ndiaye, kooku nag ñëw ci moom, Boy Xawsa, kooku mooy borom laa u baali.
Te moom dalay tegal ay conditions de comme ça. Tey bu fekkoon da nga war débat ak moom, dana la débat contradictoire la ñuy def. Moom mooy tànn panel bi nga xam ne si ni tey yéen fa ngeen ko war a defee. Bu pare nag ne la lii duñ ci wax, maanaam dalay tegal ay conditions moom ci boppam. Tey booy débat ak moom, man débat bi ma seetaan si yëpp, tey dalay tegal ay conditions. Maanaam soo ko bëggee laaj ne ko yow alxuraan noo def ba xam ne nii la ñuy jullee, noo def ba xam ne lii lii ak laa, danaa la non, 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 débat bi du loolu. Daf lay diaboliser, maanaam day nit ñi nga xam ne si day déglu ñooñu lay jéem a réeral. Non, gis nga ko mi ngi génn débat bi, day reetaan affaire yooyu noonu. Maanaam Mbacke Sakho ay jeu moo grave. Mais yooyu noonu yëpp tey panel yi muy dem di débat, da ngay gis ne ñooñu dañoo contre alxuraan ak sunna. Boo xoolee maanaam tey bu demee fii nga xam ne si ni tey moom mooy ci waa ji nga xam ne si ni tey mooy tijaan boobu suñuy dem ci RDV xaw ma, kooku dafa contre ñi nga xam ne ñooy alxuraan ak sunna, parce que kooku tijaan la, dañuy dajji pas-pasam. Léegi nag fallait que mu far ci côté Mbacke Sakho. Yow mi nga xam ne si yaay sunnit bi ñëw di débat ak Mbacke Sakho di ko laaj ay preuve, danaa la non, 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 bul génn foofu noonu, wala tey du la may fooy waxee. Su fekkee ne da ngaa dem fee ne fekk ko ci panel bi doon wax ah.
Dañ ciy kontaan quoi, loolu moo jaaxal moom dañ
Si kontaan, waaw.
Dañuy kontaan.
Boo xoolee débat ak moom ak Aba, Oustaz Aba, ñoom ñaar tey da ngay gis ne.